Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, am di jàmm yi, xarit yi, fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi wërngal këpp, seen mbokk imaam Ahmadou Mokhtar Kanté moo dellu si ngir dëgtal leen ñeenteelu jotaay ci Tribune du Ramadan. Di leen nuyu nag fu ngeen mën a nekk, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñeenteelu jotaay bi, Tribune Ramadan numéro 4, ñu ngi ci waxtaanee tomb bi nga xam ni ñu ngi ko duppee crime contre l'humanité. Di ngeen gis ci biir waxtaan bi, dafa mel ne lu bees la, lu ñuy wax ne lu moderne la ci droit positif bi, waaye di ngeen gis ne ndeke lu yàgg la. Alquran mi ngi koy nettali, di wax sunu Borom subhanahu wa taala atte bi nga xam ni teg na ko ginnaaw xew-xew bu tiis boobu am diggante ñaari doomu aadama, mooy kenn ki faat morom bi. Borom bi jëlee ci benn atte boo xam ni kon yàgg na balaa ñuy wax affaire ay modernité, di wax ay droit positif. Boo gisee ma ne yàgg na, mooy Alquran ci boppam sax daf koo nettali, waaye loolu jiitu na Alquran, parce que loolu ca jamono Aadama la alayhi salaam. Kon lañ fay njëkk a jëlee ci jàngat mooy li ngay gis léeg-léeg ci téere yi, mu mel ne dañ lay wan ni doomu aadama yi dañoo nekkoon ci réer, nekk rek ay xeetu golo, nekk ci àll bi di làqatu nangam ak nangam, di reyante, lu ne ñu dugg ci. Te fekk Alquran moom daf lay wax ne, wala boog ki nga xam ne mooy aadama, nekk baayu ñoñam, li ñuy wax doomu aadama yi, les êtres humains, moom nit koo xam ni la, ku doon xàmmee la, xamoon lu baax ak lu bon, amoon ay ndigalu Borom subhanahu wa taala di ko jëfandikoo. Lu doon xew tam ci jamono yooyu, sunu Borom subhanahu wa taala daf ci doon joxe atte. Kon bëgg gëmloo nit ñi ne daanaka doomu aadama yi ñu ngi yeewu nekk nit lu yàggul noonu, ba indi lu ñu tuddee droit ak crime contre l'humanité yooyu, kon nekke dëppoowul ak Alquran liñ fa mën a jëlee ci jaar-jaaru aadama ak ñoñam. Loolu nag waxtaan bu xóot la boo xam ni du xaj ci jataay bi, waaye dañ ko bëggoon junj, mu nekk loo xam ne tomb la pour gëstu. Su ko defee kon ñu ngi ko tuddee crime contre l'humanité ndax Alquran daf ñuy jàngal fii, génne fi benn atte ne faat benn bakkanu ci bakkanu doomu aadama yi, te muy bakkan bu mucc, bi maanaa yaa ngi ko faat te moom faatul beneen bakkan, danañ ci ñëw léegi ci aaya bi, wala mu def lu toll ni lu ñuy àttee ni war nañ koo faat. Ku faat bakkan boobu la Alquran di wax ne dafa mel ni da nga boole doomu aadama yépp ñu nekk benn bakkan, nga faat leen. Loolu lañ mën a tënkee ci crime contre l'humanité. Dafa mel ni da nga boole bakkanu doomu aadama yépp nga faat leen, mu mel ne benn bakkan nga tëral faat ko, te fekk bakkanu doomu aadama yépp nga boole faat. Loolu est-ce que am na lu ko gën a ñàng? Est-ce que am na lu ko gën a doy waar? Déedéet. Kon noonu Alquran ndeke indi na crime contre l'humanité, mais indi na tam ci wet ba lu ñu mën a tuddee devoir d'assistance à l'humanité. Bi mu indee tamit ku faat benn bakkan ci tayeef ak bakkan boo xam ni tooñul tooñ bu tax ñu waroon ko faat, kon dafa mel ni da ngaa dajale bakkanu doomu aadama yépp faat leen. Noonu tam la indi teg ci wet bi, dinañ ko gis ci aaya bi, ne képp koo xam ni sowe nga benn bakkanu doomu aadama, dafa mel ni da nga boole bakkanu doomu aadama yépp sowe. Bu ñu waxee sowe nag, mooy koo xam ne naroon naa faatu suñ ko bàyyi woon ak boppam ak lii xew ak li muy dund, nga xettali ko, sowe ko. Kon Alquran indi na aussi devoir d'assistance à personne en danger de mort, mais surtout nag dañ ko war a gën a yaatal, extrapoler ko lépp loo xam ne rek nit mi ngi ci toll ci xaal boo xam ne danger la, ku ko ci dimbali ba jàppale ko ci, ndeke kon def nga lu nite lool, lu baax lool, lu Borom bi gërëm lool.
Kon lii kon jiitu na fi li ñuy tuddee léegi progrès ak li ñuy tuddee léegi modernité ak yu ni mel, nga xam ni dafa mel ne ak les lumières, nga xam ni dafa mel ne lu jiitu loolu nit ñi daal daanaka dundinu mala lañ doon dundee. Loolu kon nekkee Alquran dàq na ko, loolu lu jar a bàyyi xel la. Mu mel ne kon mbokk yi, ñu gis ne ci xissa bi nga xam ni foofu la atteewu crime contre l'humanité bi ak devoir d'assister l'humanité génne, dañuy gis ne ñi ko séq mooy ñaari doomu aadama. Xam nga man tout le temps dama lay wax les parties prenantes, ñan ñoo ko séq mooy ñaari doomu aadama. Waaye du ñoom ñaar rek, ndax sunu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne mooy as-samiul basir, mi ngi dégg lépp di gis lépp, nekk tam shahid ala kulli shay, témoin ci lépp luy xew, seede la ci, gis na ko, dégg na liñ fa wax, lañ fa def, gis na ko, lépp seede na ko. Est-ce que loolu rek war na tax ñu teewlu? Parce que kon heure boo demee ba yaakaar ni kon wéet nga, li ngay def yaa ngi koy def te kenn gisu la ci mbindeef yi, même boobu waxuma la sax mën na am yeneen nit ñu la gis, waaye boo jàppoon sax ne benn mbindeef gisu la, xamal ni borom subhanahu wa taala moom mi ngi lay gis di la dégg, mi ngi seede li ngay def. Loolu rek mën na tax ku bëgg a baax nga jaaree fa di gën a teewlu borom bi subhanahu wa taala, di gën a teewlu la présence d'Allah subhanahu wa taala en toutes circonstances. Il est témoin de toutes choses. Su ko defee itam xissa bi wane na ni doomu aadama bi suñu borom daf ko may li tubaab di wax libre arbitre, may ko sañ-sañ, may ko mu mën a xàmmee. Te loolu depuis ca cosaan ba ci aadama bi ko borom bi di tere mook soxnaam ñu jege garab gi, boobu kon fekk na mu mën a xam lan mooy lu tere, lu ñu tere ak lu ñu daganal, parce que borom subhanahu wa taala nee na ko mën ngeen yàgg sa soxna nekk ci aljanna di lekk lu leen neex ci dayo bu mu leen neexee ak di dox ci biir aljanna, waaye bu leen jege garab gi. Koo xam ni mënul xam loolu, mënul xam luñ koy tere, kooku kenn du ko tere dara. Loolu moo tax même boo demee ci Bible, ñoom dañuy wax ne doomu aadama bi Iblis daf ko wax ni boo lekkee ci garab gi da ngay xam lu baax ak lu bon, l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Loolu wuute na ak Alquran ni mu indee xissa bi. Moom Alquran waxul loolu. Alquran moom li mu wax mooy ni aadama ak Xawa xam nañ lu baax ak lu bon balaa ñuy jege garab gi, parce que bu ñu xamul woon loolu borom bi du leen sant. Xam nga kon wuute bu xóot am na foofu, ah, wuute bu xóot am na foofu. Lu ko waral nag, ah, loolu gëstu la laaj, gëstu la laaj. Nañ dem laaj waa Bible ñoom fu ñu jëlee seen xissa, ñu ñëw tam ci Alquran laaj fu xissa bi jóge. Loolu kon jarul xuloo, jarul dara, waaye nag jar na xóotal pour jéem a gën a comprendre différence boobu lan moo ko indi. Lu tax mu am solo? Parce que da ngay gis ñoo xam ne ci gëstukat yi, ay borom xam-xam yu mag, surtout nag ci pays européens yi, lu ñuy wax les orientalistes, mooy ay borom xam-xam yu mag ci université européens yi te di toppatoo mbirum lu ñuy wax étude orientaliste, mbirum dundinu arab yi ak l'islam ak lu ci aju. Da nga ciy gis ñoo xam ne dañuy continuer ba tey di wax ne Alquran lu ñuy wax plagiat Bible la, maanaam Alquran li Bible waxoon la jëlaat rek nettaliwaat ko. Te nag loolu wérul, mais du sujet bi, du ñàkk ñu def ci beneen sujet incha Allahu taala. Loolu wérul, te lii indi na ci misaal mooy Alquran ni mu nettalee xissa lu yaatu sax ci mbiru aadama. Bari na lu ci Alquran wax sax loo xam ni lii nekkul ci Bible, lii dafa woroo ak li Bible indi. Kon nag wax ne Alquran dafa nettaliwaat rek lu Bible indi woon, loolu wérul. Te pourtant ba léegi am na ci seen borom xam-xam foofu ñoo xam ni ci loolu lañ nekk di wax. Wala boog même bu fekkee sax nangu nañu ne Alquran indi na nettali bi ci beneen anam wala am lu ci dolleeku, dañu naan waaw kon Alquran daf koo nettali ba pare yokkaat ci leneen. Léegi nag nañ ñu wax tamit la ca yokku, nan la ca yokkoo ak ku ko ci yokk ak lu tax mu yokk ko ci. Yooyu yëpp ay questions yu am solo la. Te boo demee ci sama téere bi, Une autre histoire de l'alliance abrahamique, boo tàppee ci internet bi di nga ko gis. Maa ngi gën a xóotal di gën a faram-fàccee masala boobu ci sama téere boobu. Kon mu mel ni xista bi nii la ko Alquran indee. Kon doomu aadama yi borom bi daf leen may sañ-sañ ñu mën a xàmmee. Loolu tam mooy Wane tamit ne mën nañu def lu baax, mën nañu def lu bon, lu ñu def tam day am jeexital. Kon tam question philosophique bu diis boobu ñuy wax, la question du mal et du bien, question boobu tam daanaka day am tontu fii, parce que dañu ne waaw, lu tax lii am? Nan nga mën a gisee benn nit ñëw rendi benn nit, guerre nga ñëw rey ñu la deful dara, yu bari daal yu ñuy wax. Am na ci tontu fii, mooy ni borom bi su joxee doomu aadama sañ-sañ, loolu tamit conséquence bi mooy sañ-sañ boobu mën na ko jëfandikoo ci lu baax wala ci lu bon. Te bu fekkoon tamit daf ko def ci anam boo xam ni doomu aadama du mën a def lu dul lu ko borom bi sant, kon tam du am liberté. Kon tam boobaa nga dégg leen ñu ne ah, kii lii rek la mën a def, kon waruñ koo jox benn responsabilité. Comme malaaka yi, malaaka yi ñoo mel noonu. Mais sunu borom li mu namoon ci aadama te namoon ko tam ci jinne yi, jinne yi tam noonu la ñu meloon. Jinne yi ak aadama, doomu aadama yi, ñoom dañuy am libre arbitre, maanaam dañu mën a tànn def lu baax wala lu bon, topp dëgg wala topp safaan, ak yu ni mel ak yu ni mel. Loolu nag day am ay conséquences. Su ko defee nag, ki tànn lu baax di ko def day am jeexital, ki tànn lu bon di ko def day am jeexital. Ak yeneen question yoo xam ne sax xajul ci waxtaan bi ci wàllu responsabilité, maanaam ni ñuy woyofalee yaakaar ni lu ñu gis fi jàppee ko lu bon, loolu ci boppam beneen waxtaan la. Ak tamit conséquence lu bon loolu, ni ngay jàppee ni yow amoo ci responsabilité, mën na gën a compliqué loolu, mën na gën a complexe. Question responsabilité mën na gën a complexe. Boo seetee ba seet, ñun ñëpp on est responsable ci lu baree bari loo xam ne dañuy yaakaar ne suñu yoon newu ci wala amuñ ci responsabilité. Mais loolu beneen question la bu am solo boo xam ne mën na doon aussi tribune ci ñu waxtaanee ko. Su ko defee da ngay gis ci xista bi, ndeysaan, ki nga xam ni faat na frère am bi, jaxasoo bi muy am ginnaaw bàkkaar bi. Waaw, ndeke bàkkaar boo ci paree rek ci jaxasoo ngay nekk. Waaw. Kon suñu borom, xool nga ni muy dimbalee doomu aadama ba nga xam ni lu baax mënta yem ak lu bon, niroowuñu. Parce que boo defee lu baax, ni ngay féexee bokkul ak boo defee lu bon. Boo defee lu bon, da ngay nekk ci benn genre confusion, benn jaxasoo boo xam ni day doy waar. Te kooku nit ku nekk am na loolu, nit ku nekk am na loolu, ndax sunu borom dafa ñu bindal nafs, bakkan boo xam ne day toll ci ay xaal. Bu fekkee ni def nga lu bon, xaal bi muy toll mooy an nafsul lawaama, mooy dalay yedd. Freud moom tuddee na ko conscience ak nangam ak nangam, mais ci alquran daal an nafsul lawaama mooy wane ni kon Freud tam yooyu mu doon gëstu, même bu fekkee ni xëy na yenn yi xam-xam mën na ko bañ a nangu wala duñ ko nangoo ni mu ko waxee nangam ak nangam, mais gëstu bi rek ci wane ni ndeke nafsu doomu aadama day toll ci ay xaal, loolu rek kon tamit xam-xam la, loolu rek tam xam-xam la, wax dëgg Yàlla. Su ko defee nag, alquran moom mi ngi ñuy wax nafsu lawaama, mooy xaal bi ngay toll nga xam ni da ngaa def njaaxum, sa bakkan di la yedd: waaw, lii gis nga li nga def. Te loolu doomu aadama bu nekk am na ko. Kon lay bis penc di layee ni tayuma ko woon, ba ma ko defee ba pare nangam ak nangam, du yomb, parce que am na lu nekk ci sa biir loo xam ni sunu borom danaan la lii maa ko bindoon ci yow pour dimbali la ci boo defee njaaxum nga mën ko rëccu bañ ko defaat, parce que tam loolu lay jëriñ. Bu dul loolu aussi, an nafsul ammaara bi suu mooy bakkan suñ ko bàyyeeg boppam rek, boyal ko noonu, lu mu bëgg ñu fekk si ko ci. Su ko defee da lay jëme ci ñaawteef. Loolu tam dañ koy jàng ci xissa bi, parce que di nga gis ci biir xissa bi ne fii du seytaane moo intervenir di jéem a xiirtal benn frère bi contre frère am, mais bakkanam la alquran tudd. Waxul ne seytaane moo ko defloo, bakkanam la alquran tudd. Fa tawaat lahu nafsuhu qatla axiihi fa qatalahu fa asbaxa min alxaasirin. Bakkanam moo ko jox-joxal, moo ko xiirtal. Donc c'est son âme qui l'a incité à tuer son frère et il tua son frère. Par la suite, il fut du nombre des perdants. Kon bakkanam la alquran wax, fa tawaat lahu nafsuhu, waxul seytaane, qatla axiihi, ci mu faat frère am, mu faat ko. Kon nga gis ne kon nekkee bakkan lu doy waar la. Kon am na noo koy bàyyi boppam, daf lay yóbbu ci Ci njaaxum. Nga gis tam ci biir xissa bi picc boobu, xeetu corbeau, nga xam ni dafa ñëw ndeysaan di dimbali doomu aadama bi, parce que doomu aadama nekkee ki faat frère am. Dafa mel ne kon xista bi dañ ci jëlee ni nit a ngi doog a rey nit, nit a ngi doog a rey moroomu nitam, parce que ba mu ko faatee xamul lu muy def ci néew bi, xamul lu mu ciy def, toog rek tiim néew bi noonu ba sunu borom moo yónnee benn corbeau, benn xeetu picc la boo xam ne ci gëstu yi dañuy wane ni gëstukat yi toppatoo li ñuy wax éthologie, comportement des animaux. Loolu ñoom dañuy gis ne xeetu xuraab boobu Alquran di wax ci aaya bi, xam nga xisa bi mi ngi ci surat Almaida, diggante 26 ba 32, verset 26 ba verset 32. Xuraab boobu Alquran di ci wax, di nettali: fa baasa Allahu xuraaban yabxasu fi l ardi li yuriyahu kayfa yuwaari sawata axi. Xuraab boobu dañ lay wax ne ci xeetu corbeau la bokk. Te bi ma xoolee ci mbiru corbeau yooyu, da ngay gis ne corbeau bokk na ci xeetu picc yoo xam ni daanaka li ñuy wax comportement social dafa gën a am doole ci ñoom, maanaam ni ñuy dundee nekk benn xeet ba pare di ànd di gungente, ba ku ci faatu sax dañ koy toppatoowee comme ni nga xamee ni nit ñi léegi noonu la ñuy toppatoowee bu ñu amee ku faatu, maanaam lu ñuy wax lépp lu jëm ci ay activités mortuaires. Ni nga xamee ni nit tey xel nanguwul, maanaam suñu borom defal na nit ba nga xam ni bu moroom faatoo, nu mu mën a faatoo sax, du ko sànni, da koy jéem a suturaal, daal di koy suul ba mala yi bañ koo jëfandikoo ak yu ni mel ak yu ni mel ak yu ni mel. Yooyu yëpp kon teraanga boobu. Léegi gëstukat yi dañuy wax ne comportement corbeau boobu Alquran wax ne moom moo ñëw gas daal di suul beneen picc bu faatu. Loolu parce que corbeau yi dañu am façon comportement boobu. Moo tax Alquran waxul rek ni mënoon na wax rek benn mala ñëw rek gas suul, mala yi bari nañ, mais corbeau, c'est parce que tey jii ñiy def éthologie, comme ni ma la ko waxee léegi, ñoom gis nañ ne corbeau bokk na ci ñi am comportement social, dañuy am sax ay comportement yoo xam ne ci wàllu funérailles la jëm. Seen nawli picc bu faatoo dañ koy toppatoo noonu, suul ko, et cetera ak yu ni mel. Gis nga kon c'est pas par hasard que Alquran tudd xuraab ci xeetu corbeau. Gis nga de, ak tamit di wane ni nit dëgg la, suñu borom moom la def muy le prince de la création, moom la def mooy sangu mbindeef yi, waaye terewul am na lu bari lu mën a jànge ci mbindeef yi, comme ni xuraab lim ko wan ak yeneen ak yeneen yu ñuy wax tey ji bio mimétisme, dégg nga, ak yu baree bari yoo xam ni nit mën na ko jàngate ci melokaan ak dundinu mala yi, waaw, yoo xam ne daf koy jëriñ, lu jara bàyyi xel la. Kon mu mel ne mbokk yi, gis nga xista bi noonu la ñëwee ba sunu borom génne ci atte bi. Nan la tàmbale? Mooy ñaari doomu aadama. Gis nga sunu borom subhanahu wa taala da lay jox leçon bi, moo tax du la wax bërëb bi fan la ak ñaar ñooñu lan mooy seen tur ak ku ci mag sa moroom ak seen xeet, dañoo ñuuloon, dañoo weexoon ak lu ñu doon làkk, parce que loolu justement du li am solo ci xissa bi. Li am solo ci xissa bi mooy li ñuy jéem a jàngat, te tam doo ko jeexal. Ah, man mii dafa am lu ma ci jàngal, jàngat ko, génne ko, indil leen ko. Keneen mën na jàngat, génne leneen. Alquran dafa yéeme, waaw, ay code la yoo xam ne loo ci gën di gëstu doo ko jeexal, loo ci gën di gëstu sax di nga di xam ne tuuti nga ci xam sax wala xamoo ci dara daanaka. Li imam Shafii doon wax ci ñetti waxam yooyu mu wax, imam Shafii nee na kuy gëstu di wut xam-xam, mu ne boo tollee ci niveau 1, maanaam yaa ngi doog a tàmbali jéem a gëstu noonu, mu ne da ngay nekk nit ku rëy, da ngay nekk nit ku rëy, ndax li ngay commencé xam rek daf lay yéem ba nga yaakaar ne léegi xam nga lu bari wala xam nga lépp. Mu ne fekk niveau 1 nga nekk, maanaam fi gën a tuuti.
Mu ne ku nekk niveau 2, nga xam ne gën nga xóotal tuuti xam-xam, mu ne da ngay woyof, da ngay humble. Mu ne parce que da ngay commencé xam ne xam-xam lu yaatu la, lu xóot la. Soo gis nit ñi di werante ci dara, ci benn masala wala dara lu mën a doon, da nga naan xaaral ma tey ci rek, parce que xam naa ne lii ak lii, mais mën na am lii ak lii. Mais nag ki cof tuuti xam-xam nag, xam nga moom day wóolu boppam, parce que li mu ñàkk xam moo tax muy wóolu boppam, yaakaar ne xam na, moo tax day rëy, bëri histoire, coow lu nekk kii nii. Waaw, nga gis Sénégal fii da di ne jànguma waaye, xoolal loolu, yow jàngoo, doo déglu ñu jàng, nee na jànguma waaye, loo ci teg baat? Yow fi nga war a toll, sa xaal fi mu war a toll mooy nga déglu ñu xam, comme ça nga xam. Mais jànguma waaye indi wenn wax nag jaxase werante. Ba Imam Ali doon wax ne buñ indee masala, mu ne bi ñu xamul noppi woon rek déjà solution am na. Xoolal wax bu sage boobu. Imam Ali nee na bu ñu tegoon fii masala, indi question, mu ne ñi xamul bu ñu noppi woon rek solution commencé am, parce que bu ñu noppee rek ñi xam commencé wax rek, wax bi du jaxasoo. Mais ñi xamul ñooy njëkk a wax, jaxase wax bi ba nga xam ne léegi ñi xam sax dañuy nekk ci benn confusion. Léegi Imam Shafi mu ne kon ki xam tuuti doog a tàmbali ci xam-xam ak gëstu, mu ne day rëy, waaw, di funki. Mu ne ki nga xam ne nag mi ngi commencé mos tuuti ci xam-xam, mu ne kooku day woyof, day humble. Mu ne ki nga xam ne nag commencé na géeju dëgg, xam ne su waxee rek nga xam ni boo bëggee xam li mu xam foog am foo jaar, waaw, ci ñàkk nelaw ak ci xiif ak mar ak fu ne nga dugg fa ak ñeme xam-xam daal. Mu ne kooku nag moom day xam ne xamul dara, te mi ngi niveau 3, mais day xam ne xamul dara. Xam nga wax boobu xaw na jege bu Socrate bi: tout ce que je sais, c'est que je ne sais rien. Voilà. Ça veut pas dire que vraiment xamuloo dara, mais da nga xam ne li nga xamul dafa bari par rapport ak li nga xam, ba da nga mën nga jàpp ne kon epsilon, mën nga jàpp ne kon finalement xaw ma dara, parce que bu fekkee ni li nga réere dafa bari lool li nga xam, day mujj mel ne kon xamoo dara. Kon loolu lu jara bàyyi xel la ci wàll boobu. Kon xissa bi nu mu ñëwee, suñu borom kon daf ñuy jox li nga xam ni doomu aadama soxla na ko xam pour mën ci jàngee luy defar dundam, defar jikkoom, defar ay pas-pasam, mën a dund dund bu yiiw fii ci kaw suuf, te it bu faatoo borom subhanahu wa taala gërëm ko. Yàlla nañ ko suñu borom defal. Kon moo tax xista bi noonu la, moo tax ma ne du la wax fan la ak couleur nit ñooñu la, luñ doon làkk ak ba ci xoolal, doo fekk mu ko alquran di la wax détail lu bon. Par exemple alquran bu teree njaaloo, ah, tere góor jigéen par exemple, ak comme suñu actualité bi nangam nangam ak yu mel noonu, alquran da koy cof rek tudd ko noonu, du la wax mukk détails yi, parce que day bañ a jàngale lu bon. Mais képp kuy mag buñ nee njaaloo xam nga mooy lan, nee góor jigéen xam nga mooy lan, mais alquran du la wax mukk góor def lii ak lii, jigéen def lii nii. Yim ciy wax yëpp sax day nekk ay parabole, ay symbole, day rafet, neex a dégg. Lu baax nag alxuraan da koy détaillé sax, wax ki ko defoon nangam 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 nangam, nii la defoon pour jàngale. Mais lu bon alxuraan da koy tudd rek jàll pour bañ a sax jàngale détail. Moo tax xoolal ba ci njibar, alxuraan wax na ni am na ñoo xam ni am nañu xam-xam tas diggante jëkkër ak jabar. Alxuraan wax na ko, mais du la jox détail bi, kon mu jàngale ko ak yeneen ak yeneen. Kon noonu nga koy gisee fii tamit ci xista bi, alquran du nettali frère bi nu mu reyee beneen frère. Pourtant yàlla xam na ko, yàlla bi ñu nettali xista bi, da ko bëmax ci montagne mu daanu, da ko dóor dara mu dee, wala lu mu def, alquran doo joxe détail, parce que loolu amul solo ci histoire bi. Kon jàngale nu ñuy reyee nit lay doon, alors que boo ko jàngalee nag, ki waroon jàng ne rey nit mooy problème bi, kooku moom fa la teg rey nit bi, plutôt technique rey nit lay jàng. Kon moo tax gis nga xikma, sagesse bi nekk toujours ci alquran, li muy nettali, les récits du Coran, mot bu nekk leçon la, aay bu nekk leçon la. Su ko defee ñoom ñaari frères yooyu, borom subhanahu wa taala daf leen wax nañu sarxe. Kenn ki li mu saraxe borom bi nangu ko. Foofu tamit suñu borom joxewul détail bi. Boo demee ci firikatu alquran yi, ñoom dañu dem ay yoo xam ne ci bible lañ ko jëlee, yoo xam ne des fois duñ ko sax vérifier, ñoom tam jël ko. Bu ko xàmmeewul sax da nga yaakaar ni alquran moo wax loolu. Alquran ci xista bi joxewul benn détail ci ñoom lan lañ sarxe, mais borom alquran dafa ne rek suñu borom dafa nangul kenn ki Nangulul keneen ki. Ba demee ci Bible nag, dañ naan la kii dafa saraxe woon, maanaam gàncax, moom agriculteur la woon, mu saraxe, dégg nga, yu baax, ay graines yu baax, mu defar ko. Boobu temps Yàlla buy nangu day indi safara bu ko lakk. Keneen ki moom éleveur la woon, mu dem jël benn kii bu yooy, waaw, ci li mu amoon, benn xar wala nag bu yooy bu kii, mu dem ne lii laay saraxe. Suñ borom bañ ko nangu, safara ñëwul lakk ko. Noonu la demee. Wala ma juum daal, ki am gàncax moo génne lu ñàkk solo. Kii bu mu ci mën a doon daal, ñaar yooyu la. Kenn ki doon jël, ah, comme saraxe Yàlla moo santaane saraxe rek, ah, Yàlla de bañul dara, mu indi kii nii, waaw. Keneen ki ne ah, Yàlla kii, mu dem seet li gën a baax ci li muy def, mu joxe. Mais loolu ci Bible lañ ko fekk nii. Bon, du yàq dara ci déggin bi, mais li gën a am solo daal mooy borom bi moom joxewul détail bi. Mais li ci gën a am solo kon mooy borom bi dafa nangul kenn ki, bañ a nangul keneen ki. Ki mu nangulul kooku nag gis boppam, au lieu que mu seet lu tax borom bi nangulu ko, mu gis ne Yàlla kon dafa favoriser beneen frère am bi. Te pourtant moom frère am bi, bi muy waxanteeg moom ci ni ko Alquran waxee, damay jël extrait boobu rek, mu ne ko dinaa la faat. Qaala, frère am bi ne ko innama yataqabbalu llahu min al muttaqin. Frère am bi daf ko pousse ci autocritique, ne ko suñu borom ku ko ragal, ku ko ragal di ko teet di wut ngërëmam lay nangul. Kon frère am mi ngi ko bëgg a wax ni c'est pas parce que sa frère laa rek, parce que ñun ñaar frère lañ, ñoo bokk baay, bokk lépp. Kon léegi yow war nga jéem a réfléchir ci lu tax borom bi nangul ma. Bu dee deret la, ñoo ko bokk, bu dee ñun baay ñoo ko bokk, et cetera. Kon borom bi mi ngi ma nangul, mi ngi koy bëgg a wax ni mi ngi ma nangul parce que li may wut lu ko neex, li may wut mu gërëm ma. Yow nag comme wutoo loolu moo tax nanguluñ la. Kon mi ngi koy jàngal ni da nga waroon def sa autocritique, dem wutiwaat lu baax, nga jéggalu la nga defoon ba pare wutaat lu baax, saraxe ko, kon borom bi nangul la. Waaye nag fekk moom frère am bi ndeysaan bakkanam jiitu na ko, mu funki gis boppam. Léegi pour moom ennemi bi nekkatul nafsam, te nafsam mooy ennemi normalement. Bu demoon xeex ak bànneexu bakkanam, saraxe lu baax, kon coow du am. Mais mu gis ne kon frère am bii la Yàlla favoriser rek ci waxin, mu ne kon yow dinaa la faat. Léegi damay tëb xisa bi ci wàllu boobu rek pour tirer leçon yi. Kon su ko defee noonu la demee, mu faat frère am bi. Bi mu ko faatee nag, Alquran jëlee ci atte boobu. Nee naa la li kon ci temps wu Aadama la xewoon, balaa modernité di ñëw, balaa droit positif di ñëw. Nga xam ne loolu bu yàggul rek la ñëw fii, 3, 4 siècles, les lumières ak droit positif. Lii ci tàmbali doomu Aadama, Alquran nettali ko, te mi ngi tam mu ngi woon tam ci Tawraat. Tawraat daanaka 1000 ans avant Jésus-Christ suñ ko nattee noonu, 3000 ans kon avant Alquran daanaka mën nañu wax. Kon atte bi mi ngi foon, crime contre l'humanité mi ngi woon foofu déjà. Suñu borom subhanahu wa taala wax ko ci Alquran: min ajli dalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ardi fa ka annama qatala annaasa jamia wa man axyaaha fa ka annama axya annaasa jamia. Mu indi kon atte boobu. Li ñu gën a miin nag mooy effectivement ñëpp dëppoo nañ lii mën na firi crime contre l'humanité, mais nekk kon jiitu na ay junni junni at balaa léegi li ñuy wax ni tubaab bi di wax ni genre droit positif, les lumières, droit de l'homme, nangam nangam, lu bees la. Déedéet, ndekk kon lii yàgg na, yàgg na. Kon Alquran indi atte bi, te Alquran ci boppam daf koo nettali ci Tawraat. Kon loolu benn la. Beneen bi mooy aussi borom bi kon wax fii ku faat bakkan ci bakkan bu deful dara, wala bu deful, bu faatul beneen bakkan, wala bakkan boo xam ni deful leneen loo xam ni ñaaw ñaaw téef boo xam ni donte woon du faat bakkan, waaye dañ ko koy melal, dañ koy tolloole. Nga faat bakkan bu mel noonu, dafa mel ne da ngaa boole bakkan doomu aadama yëpp faat leen ci benn yoon, boole yëpp. Loolu kon crime contre l'humanité la, amul lu ko gën a doon jaaxum. Loolu léegi nit ñi miin nañ ko ci firikat yi, waxtaankat yi. Mais souvent tam beneen bi ñuy xaw a fàtte te ma bëgg ci inciter fi nekk ni ci conclusion bi aussi, mooy aussi Alquran bi mu waxee loolu crime contre l'humanité, condamné ko, wax ci loo xam ne condamnation mënu ko dépasser. Dafa mel ne dog bakkanu doomu adama yëpp nga boole rey leen. Yaa subhanallah. Kon kuy rey nit, est-ce que xam na li mu def? Kuy rey nit, est-ce que xam na li mu def? Ki nga xam ne itam dafay suicidé wu tey ko sax, dafa mel ne dafa boole bakkan doomu adama yëpp rey, parce que bakkanam tam benn la ci bakkanu doomu adama yi. Kon est-ce que Alquran, valeur bi mu jox dund nii, mënuñ ko jox valeur bu ëpp lii, mënul nekk. Droit à la vie bi ak protéger la vie. Léegi nag, souvent loolu miin nañ ko crime contre l'humanité, mais en même temps Alquran teg na li ma tuddee man devoir d'assistance à l'humanité, parce que dafa ne aussi: wa man ahyaaha fa ka annama ahya naasa jami'an. Waaye tamit koo xam ni sauvé nga benn bakkan, dafa mel ne doomu adama yëpp nga boole sauvé. Kon temps yi li ñuy wax ay devoir d'ingérence nangam nangam, tubaab yi dafa am nu ñu ko tëralee, teg ko tam ci jaay doole. Bu dee fii la ñu def lii, bu dee fee la ñu def lay, selon loolu taxu ñoo wax ñun. Mais Alquran li mu wax mooy que képp ku sauvé benn bakkan et qui sauve une âme humaine, c'est comme s'il avait sauvé toute l'humanité. Kon loolu tamit ak rafet. Xoola àtte bi, condamné na crime arbitraire, tuddee ko crime contre l'humanité, mais en même temps mi ngi ñuy xiirtal, incité ci devoir de solidarité, d'assistance à personne en danger de mort, particulièrement parce que fii affaire dee ak dund la ñuy wax. Mais buñ ko extrapoler ci bépp nit boo xam ne rek mi ngi ci coono, mi ngi ci jafe-jafe, Alquran nee na nañ ko jàppale, taxawu ko, te doo seet leneen lu dul ne nit la. Loolu rek ngay seet, doo ne ban dëkk la bokk, ban diine la bokk, extra nit la. Ah, alors kon naa ko jàppale, nit la, alors kon awma droit faat. Kon mbokk yi, loolu la ñuy indiloo, leen jox dig daje ci beneen tribune bi di ñëw, incha Allahu taala. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.